Tarixatu murid te Daaru Saam gi jokk ci ñoom. Waaw, voilà, ñu ngi nuyu vraiment ñëpp, di nuyu également chef du village Baye Cheikh Diop, di ko wax mu yeggale ñu nuyoo bi ci njabootu Daaru Saam yëpp ak mbokki chef de village yi nga xam ne tey ñëw nañ fii. Ñun bi ñu ñëw fii, suñu délégation, maa ngi ànd ak l'adjoint au sous-préfet de Niakhène, ngeen gën ko xam ci Ndiaw Ñing. Moom yaakaar naa li ci ëpp bëri sax ñuy dox fii ci Daaru Sam, dañ koy délégué muy ñëwal ñu fii, rawatina ci wàllu poste de santé. Ñu ngi ànd ak également commandant Thiam bu Pekes, ànd ak également docteur Ibrahima Soxna bu Mexe, di MCD, médecin chef district bi nga xam ne aussi lépp luy wàllu santé aussi ci moom la ñuy jokkoo, di ci dox, di ci wax. Ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk ci turam sa ak santam, rawatina kilifa yi fi teew, délégation yi ñoom ñëpp xëy na maîtriser wuñu leen, mais xam nañ rek ne marraine bi Ajaratu Fatou Diop, njabootam ñu ngi fii, soxna Ajaratu Ndeela Wade mu ngi fi. Buñ ko nuyoo rek nuyu nañ vraiment kilifa yi fi teew yëpp yëpp yëpp, kenn ku nekk kem sa dayoo, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu également sama kal bi di sëñ Mbay Mbay Pex. Xam naa Mbaye ni moom bu ñëwee da ngeen leen bàyyi xel bu baax.
Bu baax a baax.
Voilà, ñu ngi nuyu ñëpp di leen sant, di wax ne Daaru Sam moom vraiment lépp lu aju ci moom ñun dañ ciy sawar, parce que dafa nekk dëkku mag, mag mu baax, mag mu xam ne ku ne xam nga lim représenté ci yoonu murid. Bon, ñun bu ñu amee chance ci suñ circonscription ñu am fi njabootam, am ko fii, dafa nekk lu rëy ci arrondissement Niakhène. Njabootu suñ maam Massamba Diop, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Comme ni ma ko waxee woon ci CLD bi ñu waajal màggal gi ci Tivaouane, ñun Yàlla dafa def bi ñu ñëwee fii, dëkk bëri na dëkk yu xam ne dañ leen di gëstu, di xool lan mooy seen solo ak ci lan lañ nekk, parce que loolu mooy suñu liggéey. Daaru Sam dañ ne bokk na ci dëkk yi nga xam ne ñun référence lañ ko jël. Dama ne Sénégal yëpp, bu fekkoon ne tey dëkk yëpp dañ doon fonctionner ni Daaru Sam, wala arrondissement Niakhène ñëpp di fonctionner comme Daaru Sam, yaakaar naa ne émergence bu ñuy wax wala développement Sénégal da koy am, parce que xam nañ liñ bëgg, xam nañ fi ñu bëgg a dem. Bokk na ci dëkk yi xam ne jafe-jafe du fa jógee mukk ñëw arrondissement, jàmbat bu ñuy wax du fa jógee ñëw arrondissement, fitna aussi du fa jógee ñëw arrondissement. Loolu vraiment soo ko amee ci dëkk bi da ngay sant Yàlla, sant ñi ko jiite. Mais nag li arabe di wax la xarwa, parce que cosaan bi xam nañ fan la. Waaw, kuy sa maam Sëñ Massamba Diop, loolu rek léegi dèjà doy na. Te nag wax dëgg Yàlla jëfee nañ ko, parce que léeg-léeg nga gis ko am ndono lu rëy sax xëy na caaxaanee ko ba mel neneen, mais ñii wax dëgg Yàlla seen ndono fonk nañ ko, rafetal nañ ko. Li ñu indi fii nag tey muy inauguration maternité bi aussi da si day sedd suñu xol, parce que man bi ma ñëwee poste de santé yi nga xam ne nii renouvelé naa seen CDS, Daaru Sam ci la bokk ak yeneen ñi ngi mii may wax sax moo fi ñëwoon ci renouvellement bi. Mais wax dëgg Yàlla, comme ni nga ko waxee, nga xam ne këru kuréel ñi nga xam ne ñi si waa santé xamee ko noonu, mooy poste bu nekk modèle la. Te bi mu fi ñëwee aussi def renouvellement bi, loolu la ma wax. Bëri na renouvellement yu jaar dëkk yu jaar ak poste yu jaar, mais li am Daaru Sam amul fenn ci jubal, ci jub, ci leeral, mais également ci liggéey. Parce que tey poste santé bu mën a taxaw taxaw tabaxal sa bopp maternité, ñu ne CDS tabaxal na boppam maternité, loolu yaakaar naa bariwul Sénégal. Mais CDS bi góorgóorlu na ba taxawal infrastructure bu mel nii nga xam ne dafay jëmmal cër bi ñu jox jigéen, parce que jigéen dafa représenter société lu am solo. Ba buñ leen toppatoole bu xam ne ñi war a mucc fii la ñu ñëw, jigéen ñi di fi ñëw di suturlu, yaakaar naa loolu lu rafet la te delloo na aussi gëdd dëkk bii nga xam ne mooy Daaru Sam. Vraiment ñun di kontaan dëgg lañ ci def, Ci turu état nag, li ñu mën a def mooy sant, parce que état bëri na.